Germaine, nan nga def ba intégré Kooru Bideew? Da nga def casting ñu jël la wala? Xaaral, xaaral, après yow laay jël, may ma rek, may ma, c'est bon. Yaa def loolu, yaa def loolu ah. Ay waay, ma Bàyyil micro bi.
Léegi wax. Nuyul ñi lay seetaan, nuyool.
Nuyoo.
Nuyool, waxal maa leen di nuyu. Doo nuyu ñii, damay xuloo ak yow, nuyool.
Am, waxal.
Jël nga.
Salaamaaleykum.
Waaw, waxal, jox ko mu dafa bëgg waa teel nga wax.
Waxal.
Nuyoo.
Waxal salaamaaleykum.
Waxal salaamaaleykum. Bu ko seex, waxal.
Waxal.
Waxal comme man ni ma waxee.
Ça tourne, action.
Action, waxal. Waxal salaamaaleykum, waxal na ngeen def, wax leen maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waa di leen remercier. Waa gis naa sama fans yi. Waa di wax ngeen ñaanal ma. Waa bu baax. Waa kontaan naa nag trop. Waa neen waa Leuz TV, merci beaucoup. Waxal maa ngi nuyu nen
Waa aal ñu yeggali, aal ñu fii micro bi, aal ñu. Merci beaucoup. Nangoo wax. Waa Germaine, nuyu nañ la.
Fay naa leen, fay naa leen waa Leuz TV, Leuz Média, maa ngi leen di nuyu yéen tam bu baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, nuyonteeg mbokk internet yi. Eh waa, waxal, waxal, nuyu nañ la, waxal.
Fa ça va?
Looy wax sa fans yi?
Wax leen merci beaucoup, kontaan naa ci yéen.